Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi élection yi yëf yi rombee, dañu dégg Mame Gor Diazaka. Mame Gor Diazaka yëkkati ay kàddu yoo xamante ni bi dal na ci kaw Macky Sall. Lu tax Mame Gor dal ci kaw Macky Sall? Ñu déglu ko te daa day ñëw. Je vous en prie.
Dama ni Ousmane Sonko, man Mame Gor ànduma ak moom. Mais nee nañ lëg loo ko bañ bañ bel neen noppi gudd na te mun na daw. Parce que nit ki, xam nga, man yàgg naa toog fi ci ay plateau, mu ni leen nit ku dul apprécier nit ku soxor nga. Man dama am dijaay boo xam ne dafa doon wax ni ma suñ la dee wutloo ko bon, bul jàpp reykatu nit, bul jàpp sàcc, bul jàpp sax kuy xotti ay biiru jigéenu wérul. Mais nee na nit ku dul apprécier moo bon. Man nit su defee lu baax wala mu def exploit, man dama koy tudd. Su defee safaan wala ma dégg mu wax loo xam ni safaan la, noonu laay taxawee critiquer ko. Ku mu naqari nga maat sa bakken. Parce que Sénégal papaay kenn moomu ko. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon tey ji kenn ku nekk war nga mën a am sa gis-gis ci réew mi. Mais li nga wax laa lay tontu. Dama ni Ousmane Sonko tey soo ñëwee mu nekk, gis nga li ñuy wax naan nouvel type de sénégalais mooy nouvel type de politicien. Ousmane Sonko dafa ñëw créer benn affaire di wax ak la jeunesse, même bu li muy wax bu dul dëgg. Am ñoo xam dañuy taxaw ni du dëgg. Est-ce que comprendre la? Mais moom fexe na ba convaincre la jeunesse. Mais xam nga lan la ko couvrir? Mooy sa générosité. Moom day ñëw fekk fu dara nekkul mu def fa dara. Ku kenn xamul, xam nga ñun Tëngéej lañ dëkk, yungaari boobu ñun xamuñu ko. Mais tey imposé na ko Rufisquois yi. Rufisquois yi ont voté Pastef parce que Ousmane Sonko la. Waaye nag Ousmane Sonko moom ci darajaam la jël jox ñooñu. Loolu laay wax ni la par rapport ak Macky Sall. Macky Sall tey nekk nga yow, ñëw nga Sénégalais yi am ngor, nga laaj ñu jox la, nga laajaat ñu jox la. Comprendre la? Soo demee ba war a dem, war nga mën a toog créer benn affaire boo xam ni comme lu Ousmane Sonko mën a réussir, nga réussir ko, mooy waxtaan ak sa ñoñ ni leen diw mi laa tànn, damaa bëgg ñëpp topp ci ginnaaw. Ku mënul topp ci ginnaawam, génn, teelal génn sama parti, am poigne di fëgg taabal ci. Man loolu laa gëm ci kilifa. Mais ngay taxaw ni tànn naa nit, benn nit ni yaa ko tànn, mais man xoolal kooku ànduma ak moom, mais dama lay dàq lu ma ci góobe gar ko. Mais doo ñëw am ay nit fal leen ba pare, yow jàppale woo leen, dooleloo leen ba pare sax li nga def xeex xeex leen ñoom la gën a nuru.
Kàddu yi mooy kàddu yi nga xam ne moom la Mame Gor Diazaka yëkkati. Mame Gor nag nee nañu Ousmane Sonko àndut ak moom, loolu gënuñu koo xam. Lu tax mu di ko wax moo ñu jaaxal, waaye xam nañ ni àndut ak moom. Mais lu tax mu bàyyi ba période bi mu bëgg ñoo wax ne Ousmane Sonko am ku ne xam na ni ànduma ak moom? Donc le fait que ñu xam loolu rek, mënoon nga wax li nga xam ne moom ngay wax, waaye loolu wax la pour solal wax ji nga bëgg a wax tubéy, ngir nit ki nga xamante ni moom ngay waxal, nga xamante ni moom ci jëmmi boppam kat am na yoon xam ni moom nga mën a jaar ak moom. Mame Gor, dafa am loo xam ni sénégalais yu bari war nañ ko jàng, nit ñu bari sax ci ñi nga xam ni ñàkk nañ nguur gi, di wane ni opposition ak tamit di wax ci nit jarut benn xaabaabal, parce que xaabaabal baaxul. Parce que lii muy wax nii, li tax mu am gêne ci wax ji sax bay wax naan ànduma ak moom, c'est parce que dafa yëg ni mi ngi war a wax lu rafet ci nit, loo xamante ni bi nit ñi séentuwuñu ci moom kàddu yu rafet yi mu war a yëkkati jëmale ko ci moom. Looloo tax mu ne ànduma ak moom, waaye indi histoire nijaayam la mu ko wax ak yooyu yëpp nga xamante ni bi taxañ na ko ci biir ngir fas yéene wax wax ju rafet ji nga xam ne moom la wax ci Ousmane Sonko. Mais wax ji mu wax, pourtant da koo gisoon, parce que Ousmane Sonko, c'est pas que ni bi mu tànnee président Diomaye Faye ci la nit ñi war a gis générosité, maanaam gis ni nit la koo xam ni ku yéwén la. Déedéet, parce que jiitu na lii. Parce que Mame Gor, bu fekkonte ni suivre nga Ousmane Sonko, war nga xam ni fal na fi ay député yoo xamante bi bir na ko ni bi mu leen di fal moom du fal. Bir na la ni tamit Ousmane Sonko fal na fi ay maire yoo xamante ni bi mënoon naa bañ a dem ci seen gox di campagne di leen fal. Loolu générosité nit ki la Ànd ak nit ñi am lu ngeen bi mujj nag mooy bi nga xamante ni bi yëkkati lu doy ni président de la République jox ko nit. Loolu nga wax ko ak nga bañ koo wax, loolu lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Mais le problème mu Mame Ngor mooy le fait que mu nanguloon Macky Sall lu bépp doxalin, parce que li Macky Sall nekk moom dafa defe ni Macky Sall la, mais du Macky Sall kese. Parce que Macky Sall ni mu doxalee du Macky Sall dong moom mooy responsable ci doxalin bi. Ñi doon ànd ak Macky Sall dañ ci am part de responsabilité bu rëy. Muy lan? Muy dem ba gëmloo nit ki ne ko yow say xalaat noo doxalee noonu la, noo doxalee noonu la. Boobu ngeen xamante ni moom ngeen gëmle woon Macky Sall, Macky dafa demoon ba génn ci cadre doomu aadama, defe ne moom ay bëgg-bëggam, maanaam bu bëggee sax sunu borom bëgg mën naa samp ay bëgg-bëggam. Te loolu yow bokk nga ci ñi nga xam ni dooleel nga Macky Sall ci côté boobu, gëmloo ngeen ko loolu, parce que gëmloo woon ngeen ko yéen ñépp ne ko amul lu la të. Parce que bu fekkoonte ni bi nekkoon ngeen ay nit, waroon ngeen a xam ni ki nga dàq sunu borom yóbbu ko Assemblée nationale, nga wëlbatiku bëgg koo tëj, askan wi génn ne du fi amee. Waroon ngeen a xam ni am na leneen lu ne ci ginnaaw lii loo xam ne bi du nguur, du nit a ci man dara. Mais le fait que ngeen gëm ni war ngeen koo mën a gëmloo ne ko loo bëgg mën nga koo def, looloo tax Macky Sall ay bëgg-bëggam mujj gi ci lay topp di doxalee nu ko neexee ci li nga xamante ni bii moom ngeen ko jox. Maanaam tey nag bi mu daanoo nag ba nekk Maroc, ngeen am soog a am fit taxaw di ko ŋàññ ak di ko xas ak a xarab. Loolu nag c'est pas sérieux. Man su ma àndoon ak Macky Sall ci doxalinam yépp, damay xam ni responsable la ci nii mu doxalee. Bu daanoo it damay xam ni daanu nañ laay wax, waaye du ma ne daanu na, déedéet, parce que damay xam ni kenn laa ci ñi nga xamante ni bi jege woon naa ko, wa ila daan naa taxaw di ko défendre, waroon naa taxaw bu yàgg ne ko président de nii nga bëgg a doxalee du nii, parce que loolu mooy nit. Mais nag ñoom ñëpp tey dañoo bëgg a mànkoo, bëgg a wax ne li Macky Sall def, bëgg a tam Macky Sall dong, te du Macky Sall kese. Mais yéen ñëpp am ngeen ci part de responsabilité. Njiitu réew dafa am ñu muy àndal, ñi muy àndal ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Bu ñu demee ba gisatuñu ne lii nga xam ne moom la kii di def kat war na ko def, war nañu mën a taxaw wax ko li nga xam ne mooy dëgg, te loolu ngeen deful. Donc nag bu fekkente ni da nga doyadal Macky Sall, jàpp ni ci moom lay yem, sa bopp ngay doyadal, te nit war sa doyadal boppam. Donc il faut assumer, xam ni def ngeen erreur, def ngeen njuumte, parce que tey boo génnoon daal ne ah jàpp naa ni de Ousmane Sonko dafa am ñu baax ñu mu àndaloon, ñoo xamante ni bi ñoo ko doon xelal lii, te ñooñu wax dëgg fa Yàlla, parce que li Ousmane Sonko def dogal la boo xam ne jël na ko, mais ay nit nangu ko. Mais kii te di que ni waxtaanee wuñ ko ak ay ñoñam ñi nga xam ne ñooy ay jegeñaaleem. Est-ce que waxtaanee wuñ ko ba xam ne lii lu war a nawloo woo ñu àndandoo ànd boo xam ne ku ci nekk day jox moroomam cër, respectante? Mais yéen da ngeen a jëloon benn nit ngeen def ko nit spécial, ne kii nit ku spécial la. Tey nag mu def ay erreur yoo xam ne yéen a ko bokk, ngeen bëgg a wax ne erreur am la. Donc tagg bi ngay tagg Macky Sall, Ousmane Sonko, bëgg a xarab Macky Sall, na nga xam ne yaag moom bokk ngeen li nga xam ne mooy xarab boobu ak keneen ku mel ni yéen.